Vidéo bi ci kaw, docteur Lo ci boppam, xawma docteur Lo alias docteur Le, moom ngeen ci gis muy takk di tukki dem Grand Théâtre, àndandoo mbooloowam. Ñoom ñooñ ñoo ñëwaat di ñu wax ay affaire de takk tukki. Léeg-léeg ñi daal di takk tukki, daal di dem Gorée. Dañuy takk di tukki sax di dem ci île yi, seeni mbooloo li leen fa fekk. Ñoom ñooy ñëw naan ñu takk tukki, takk tukki. Dañuy takk di tukki di dem ba Saudiya ci événement bi nga xamante ne moom nañuy defal Muhammad Ibnu Abdul Wahab foofu ci Saudiya. Moom day takk di tukki di fa dem. Wala mbooloo yooyu noonu ngeen dem, yéen demoo leen fa ngir jaamu Yàlla, da ngeen fay mooy Yàlla de. Mën ngeen ki nekk Maroc de, moom lim ci mën moom, wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii batt na record bi. Ni mu nekkee uxti yi ci réew mi, batt na record bi de. Yàlla na la suñu Borom jéggal. Sonoon ngeen ñu loolu ak takk tukki. Bay kay ci say weewi tànk, booy digle ca ngaay day fekk yow ci sa jëmmi bopp nga daal di ciy jiitu. Tere leen docteur Lee ci boppam, docteur Lee alias docteur Lee, mu daal di bàyyi takk tukki, ñi door koo mën a waxtaane. Wax dëgg Yàlla. Beneen bi ci des, ana lan moo tax yéen saa buñ tuddee wahabisme ci boppam, murit du jug, xaadir du jug, laayeen du jug, ñaseen du jug, kenn du jug toog di justifié wu? Ñëpp dañuy nekk à l'aise. Mais yéen yéenay jug di justifié wu naan ay wahabisme amut, yéen yéen a ko créé nangam ak loolu la tubaab naan qui se sent morveux qu'il se mouche. Kan moo sàcc xar mi nga daal di bàyyi góom gi? Boo ko nekkul kay, yow Ibaadu Rahmaan nga, nee nga ci ëllu sunna nga bokk, lan ngay gêné woo? Ñun wahabi nañ wax du dëgg, nañ ko waxtaane.